Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi fii tey kër Cheikh Hadrame Bahayda, doomu Cheikh Sadou Chibi, doomu Amdul Aqub, doomu Cheikh Hadrame, doomu Cheikh Chamoun Fadel Ibnu Maamin. Nga xam ni dëgg-dëgg nag la ko waykat ba waxoon rek, xool ko ne ko jàkk ne ko yaa baax, ki donn maamam Seydina Muhammad ci jikko, waaye moo donn Seydina Ali ci njàmbaar. Borom xam-xam bu mag la, borom baatin la, borom kurus la, moom Cheikh Hadrame Bahayda. Ñu ngi fii tey ci HLM fas yéene waajal guddi gu mag gi nga xam ni moom la jagleel baayam bu baax boobu di Cheikh Sadou Chibi. Macha Allah fa tabaarakallaahu, gis ngeen ñu ngi ci wàccaay wi, kañ lay doon samedi bii ñu dëgmal incha Allah rabbi. Waaye Cheikh Hadrame Bahayda ak ni mu toll ci réew mi, nga xam ni tey réew mépp a ngi fii di waajal guddi googu mu jagleel baayam, nga xam ni bu décembre teroo rek ñëpp xam nañ ni mooy borom. Gis ngeen li nekk sama ginnaaw yëpp, macha Allah, di ay teraanga te pareeguñ ci loolu. Fi mu toll nii gan yaa ngi ñëw, ñii ngi jóge Europe, ñii ngi jóge partout dans le monde ngir fas yéene fekkee li nga xam ni moom mooy gàmmu Cheikh Hadrame Bahayda, doomu Cheikh Sadou Chibi. Ndax xam nga ni maa ko tuddee xaritu waa Sénégal, tamit dëgg nit ku baax, nit ku dal, nit ku oyof, nga xam ni boo ko séenee muy ñëw da nga koy bëgg ndax mbaaxam, ndax leeram, ndax baatinam, macha Allah fa tabaarakallaahu, réew mépp ko bëgg. Kon xam naa dañuy àndandoo rek seetlu wàccaay wi, xool yenn ci ay taalibe ñu wax ñu nan la ñuy waajalee bisu Cheikh Hadrame Bahayda, doomu Cheikh Sadou Chibi. Mu ngi noonu ba tey ñu ngi fii kër Cheikh Hadrame Bahayda, doomu Cheikh Sadou Chibi, fas yéene nekk ci wàccaayu le 9 incha allahu rabbi. Ñu nekk ak doomam ju baax muy Cheikh Mouhamed Fadal, doomu Cheikh Sadou Chibi, doomu Cheikh Hadrame Bahayda, nekk jàmbaar loolu, nekk ci wetu baayam. Foo ko gis, gis ko ci wetu baayam, muy nit koo xamante ni nit ku yàlla baaxal la, macha Allah fa tabaarakallaahu. Ndax gis ngeen teni bi mu def bu weer wi teroo, bu gàmmu gi jegesee, day bàyyi léppam nekk di tarbiyu, bokk ko ak taalibe yi ba bis bi jeex. Mouhamed Fadal, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen fay, di leen nuyu nuyu lislaam, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gis nga tey jii ñu ngi fii ci HLM kër Cheikh Hadrame Bahayda, ñu gis ni macha Allah fa tabaarakallaahu ñëpp a ngi ñëw partout dans le monde, te gàmmu gi samedi la, teraanga yaa ngi wàcc. Tey boo ñuy wax lan nga ñu mën a wax sa waajur bu baax boobu di Cheikh Hadrame Bahayda?
Alhamdulilah, xanaa sant yàlla rek, di ko ñaanal xanaa gudd fan ak wër, parce que lépp mbaaxam moom la rek ak taalibe yi ko wër. Di leen ñaanal yàlla, yàlla di ko def ay at yu bëri incha Allah, moom mu koy jiite, parce que macha Allah tabarakallah, Cheikh Hadrame Bahayda fépp la macha Allah sa àdduna bi, ñëpp ñoo ngi jógee Mauritanie, Gambie, macha Allah, Guinée, fu nekk macha Allah tabarakallah. Di ñaan yàlla, yàlla gën a continuer liggéey bi incha Allah, parce que mu ngi koy liggéeyal maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, waaye bàyyam nag Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chibi si tànk yooyu la dox macha Allah. Kon ñu ngi koy sant ci yàlla, alhamdulilah.
Dama gis léegi may dugg ci kër gi, gis délégation waa Gambie ñëw, te gàmmu gi nekk samedi. Man tey bu ma lay laaj tey relation bi Cheikh Hadrame Bahayda am ak waa Gambie, lan la, Cheikh Mouhamed Fadal?
Macha Allah, Chérif Bahayda du Gambie sax kese, Chérif macha Allah tabarakallah fépp la am kii, muy wàllu diaspora bi, muy Italie, France, tabarakallah fu nekk macha Allah da nga koy woo tabarakallah. Te bu ñu xamee bis bi ba léegi macha Allah téléphone yi tabarakallah moo ngi kii, comprendre nga, rawatina nag waa Gambie nga xam ne jigéenam yu baax yi fa lañ nekk macha Allah.
Jërëjëf, mu ngi noonu Mouhamed Fadal, jërëjëf. Ñu feggoo kenn ci taalibe yi muy Cheikh Ablaye Sylla, gis ngeen ko moom itam ñëw na ci wàccuwaayu di taalibe bu baax koo xamante ni léppam Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, waaye léppam Cheikh Hadrame Bahayda la. Cheikh Ablaye Sylla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Cheikh Diallo, maa ngi lay fay, di leen ziyaar, di leen ñaanal yàlla, tey ñaan yàlla lii ñu sumb yàlla nañu ko yàlla àggalil ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla kàttanal sunu sang bi, dooleel ko, defal ko li nga xam ne mooy aaru àdduna ak alaaxira, ndax ku jara tiitaroo la, waaye ku jara àndal la, waaye ku jara jébbalu la, waaye képp kuy ti ut tiitar rek war ngaa ut doon xarit ci Cheikh Hadrame Bahayda Wuld Chibi, doomu Cheikh Saad Bouh Chibi boobu, moom gaynde Chibi boobu nag nga xam ni mooy jàmbaaru lislaam.
Waaye nag jàmbaaru lislaam bi moom Cheikh Hadrame Cheikh Diallo mooy ki nga xam ni tey jii lii yëpp àdduna ñoo koy daw di ko wuyu si ngir lan? Baatinam, waaye woyofam, baaxam, teeyam, sellam ak ki nga xam ni doon na maamam Seydina Muhammad ba jeex tàkk. Kon daal loolu la ñuy nuyoo.
Cheikh Ablaye, gis nga tey la mercredi, macha Allah fa tabarakallah, gis nga li nekk suñu ginnaaw, teraanga yi ñu ngi commencé wàcc, waaye ñun ñaa ngi jóge fu nekk tey ci Afrique, Europe, ñëpp ngir teewee li nga xamante ni moom mooy gàmmu Cheikh Hadrame Bahayda bi muy defal baayam Cheikh Saad Bouh Chibi. Cheikh Ablaye Sylla, waykat bi dafa xool Cheikh Bahayda ne ko yaa baax. Cheikh Hadrame Bahayda lan la loolu?
Waa yaa baax boobu ñu ko wax nag, moom moo baax ba romb baax, ba pare nag jël baax moom ko nag téye ko, ànd ak baax di dox ak moom, ndax mbaaxaayam foo ko natt rek weesu na fa. Te ñëpp kuy xam ne yaa ngi jóge ci ay réew, di jóge ci ay dëkk di ñëw, am na teraanga boo xam ne jëflante nga ko ak Cheikh Chérif Bahayda ba mënoo ko toogaale, moo waral tey ñëpp di ñëw. Te bari na sax ñu nekk ci yeneeni raison yi, nekk ci ay yoon di ñëw, ñuy jóge Europe ak Italie ak ñëpp, kenn ku ci ne xam nga lan mooy baatinu Bahayda, ndax la olof naan la mu saf ka ko macca ko xam, loolu la gaa yi tàkkamtiku nag. Moo waral tey jii nag fii fu waay mën a soqeekoo rek di nga bàbb ñëw, ndax lan? Bisu fajo aajo bii muy wooteel baayam Cheikh Saad Bouh Chibi, di ko wooteel ba maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di ci ñaanal yaayam soxna Hijja mintu Cheikh Mouhamed Malayni, di ci ñaanal nijaayam yu baax yi nga xam ni tey ñoo nekkoon ay buntam, nekk léppam, ku mel ni Cheikh na, ñoom ñëpp mu leen ciy ñaanal. Chérif Hadrame Bahayda daal bàyyiwul kenn, waaye nag koo xam ne la moom kenn mënu ko fay ci àdduna, xanaa dañuy jéem rek di ko wéttali, waaye kenn mënu koo fay.
Jërëjëf Cheikh Ablaye Sylla, kon dañ lay bàyyi ba ci kanam. Macha Allah fa tabarakallahu, ba tey ñu ngi fii kër Cheikh Hadrame Bahayda doomu Cheikh Saad Bouh Chibi, waaye denn ak kenn ci taalibe yi nga xam ni su ko Cheikh Hadrame Bahayda gisee daf koy wax Zeydaan sama doom, di doomu Cheikh Pape Matar Diagne. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla xare ko àjjana, mu nekk taawam, nekk xalifa, macha Allah fa tabarakallah, waaye di kenn ci sëriñ bi muy Cheikh Hadrame Bahayda nga xam ni tey jii fu mu ko gis day wax daal dëgg dëgg nag Zeydaan sama doom la, waaye Zeydaan fu mu toog danaan man de Cheikh Hadrame Bahayda mooy sama wayjur bu góor, lu muy def moom la koy wax, du def dara te waxul ak Cheikh Hadrame Bahayda. Tey mu remplacer ki nga xam ni mooy wayjuram bu góor di Cheikh Pape Matar Diagne, nga xam ni moo doon teewee li nga xamante ni moo chaque année guddi Cheikh Hadrame Bahayda. Zeydaan, ñu ngi lay nuyu, looy préparé ci wàccaayu ci gàmmu gi?
Waaw, Cheikh Diallo, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar sunu sëriñ Chérif Bahayda Ould Chibi, di ñaan Yàlla bis bi ñu fekke ko ak jàmm te tal ko te mu am réussite totale comme ni mu daan demee rek. Waaw, ndax ki woote day kenn ci ñun, di sunu baay, di sunu wasila. Waaw, bis bi daal gàmm gi ren incha allahu rabbi muy 35e année boo xamante ne nii ñi ngi koy feete, di ñaan Yàlla rek Yàlla def ci jàmm incha allahu rabbi.
Zeydaan, tey bu ma la doon laaj, yow mi nga xam ni macha Allah fa tabarakallahu yaa dëkk Pikine, am leen teg autorité yi ñëpp def la xarit, ñëpp ñii def la doom, ñii def la jarbaat, macha Allah fa tabarakallahu, Isaaxa Diop monsieur le ministre mu ngi foofu, waaye sa xarit di sa papa di sa lépp muy monsieur le maire Abdoulaye Timbo, nan ngeen di waajalee bisu Cheikh Hadrame Bahayda doomu Cheikh Saad Bouh Chibi yéen waa Pikine?
Waaw, bis bi moom ku ne xam na ni waa Pikine dañ cee am doole bu baax a baax a baax, ndax monsieur le maire Isaaxa Diop ministre ak Ablaye Timbo di maire de la ville, Amadou Diarra, Ousmane Mbaye, ñi ngi wax ne ñoom ñëpp ñi ngi pare bis bi, ndax bis bi ñoom seen bis la, ndax Chérif Bahayda du def dara te ñoom ànduñu ci te dugaluñ ci seen loxo. Te it ñi ngi koy waaj waa Pikine, tous les Pikinois ñi ngi waaj bis bi incha allahu rabbi samedi le 9 décembre daal. Cheikh, en tout cas ku fi ñëw Yàlla dina faj sa aajo, dinañ xam ni daal macha Allah daal ñi ngi koy pare daal incha allahu rabbi waaw.
Jërëjëf Zeydaan, ñu ngi koy pare macha Allah fa tabarakallaahu. Xam naa ni dañuy dugg ci biir rek xool yenn ci taalibe yi, dékk leen micro yi ñu wax nan la ñuy waajalee li nga xam ni moom mooy bisu Cheikh Hadrame Bahayda doomu Cheikh Saad Bouh Chibi. Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Mbokki Sénégal, tey ñu ngi fii ci HLM, kër Cheikh Hadrame Bahayda, doomu Cheikh Saad Bouh Chibi, doomu Abdoul Aqub, doomu Cheikh Hadrame, doomu Cheikh Amadou Fadal Ibnu Maamin, ngir fas yéene waaj guddi gu mag gi nga xam ni moom la jagleel góoru Yàlla bu baax boobu di Cheikh Saad Bouh Chibi. Tey réew mépp a ngi fi, Sénégal, Afrique, partout dans le monde, ñëpp bu weer bi teroo dañuy waajal li nga xam ni moom mooy gàmmu Cheikh Hadrame Bahayda, doomu Cheikh Saad Bouh Chibi. Ñu toog ak kenn ci taalibe yi, di borom xam-xam bu mag, koo xam ni tey kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, muy Cheikh Lamine Dramé, nga xam ni macha Allah fa tabaarakallaahu, waxam moo dàq suukar, moo dàq lem, di nit ku baax nga xam ni tey bokk na ci ñi nga xam ni incha Allahu rabbi samedi bokk na ci ñi waxtaanee guddi gi. Cheikh Lamine Dramé, ñu ngi lay nuyu.
Macha Allah, alhamdulilah, di leen delloo ziar te nu tàmbali ci turu sunu borom bi subhaanahu wa taala, di jeexal ci li nga xam ne mooy sant sunu borom, wante di julli ci kën ci ki gën, Seydina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaare, di la tatagal. Da ngaa baax rek, li nga wax ci yow la nekk, ci yow la nekk, ndax nit ku baax nga, nit ku yiiw nga, nit ku am yar nga, te yar mooy lépp. Nit ku jox mun a joxe cër nga. Duñu def lu dul ñaanal la Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, ñu lay déglu.
Macha Allah, Cheikh Lamine Dramé, comme ni ma ko waxee léegi rek, ñu ngi fii kër Cheikh Hadrame Bahayda di waajal gàmmoom. Ñu gis chaque année, macha Allah fa tabaarakallaahu, day gën a yokk. Kon la Cheikh na Cheikh Saad bu waxoon ni yasdaadu fi kulli sana, bokk na ci bis bi. Macha Allah fa tabaarakallaahu, ngeen am ci solo lool, di ci taxaw taxawaay bu mag. Tey jii ki nga xamante ni maa ko tuddee xaritu waa Sénégal, muy Cheikh Hadrame Bahayda, ngeen yàgg lool. Cheikh Lamine, lan nga ma mun a wax ci sang bu baax bi, Cheikh Hadrame Bahayda?
Waaw, duñ ci liñ ciy wax du bëri, ndax dañ koy tënk, ndax géej la. Géej da ngay tànq li nga àttan rek dem sa yoon. Wante li wér te wér mooy ñi nga xam ne daawuñu sujjóot, def na ñu nekk ay jàmbaaru sujjóot kat, moom Cheikh Bahayda. Ñi nga xam ne seen xol dafa wowoon kong ndax ñàkk gëm Yàlla, tooyal na xol ya ak gëm Yàlla ak imaan, alhamdulilah rabbil alamin. Béréb yi nga xam ne dafa lëndëmoon, lëndëm crise, ndax lan lëndëmu réer, def na ca gox yooyu ay làmp ngëneel, ay làmp wilaaya, ay làmp ragal Yàlla, wante ay làmp xam-xam, moom Cheikh Bahayda wulu Cheikh Saad Bouh Chibi. Jeunesse bi nga xam ne dafa gëlëmoon, gindi na leen, teg leen ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bi sunu borom gërëm, mu yoonu siraata mustaqim. Kii daal bu ñuy wax mooy xaritu Sénégal, ndax moo jubóog Sénégal. Kii daal bu ñuy wax moom mooy mbokku Sénégal, ndax léppam Sénégal la. Sénégal jaral ko lu ne, moom Cheikh Bahayda. Ba noppi mu nekk ki nga xam ne tabam ci tabe weesu na imagination nit, ndax tabe du xaalis. Tabe mooy la nga am nga ciy jàppale nit ki ngir mu am. Am na wilaaya, daf lay wommat jëmale ci sunu borom ngir nga am wilaaya. Am na xam-xam, daf lay dimbale ci tabam, jox la xam-xam ngir nga musan nga mën a nekk leer. Wante ragal Yàlla mu ngi fa. Wante nag loolu yëpp daf koo doon ca maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, man ba ayani min ummati adluhu llahu naimul janna. Kii mooy Cheikh Bahayda lu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chibi. Moom nag moo woote guddi gu rëy de 35e édition. 35e édition buñ ko waxee lu yàgg la, du tey, du démb, du bërki démb. Wante dafay dëggal la nga xam ne, ndax wolof dafa ne, dafa am lu wolof wax, man nag d'accord ma ci loolu, dafa ne toq-toq moo gën yuréet. Man ma ne toq-toq baax na, yuréet baax na, danoo bokkul cible. Toq-toq dina jëriñ sa famille wala sa askan, wante yuréet ñëpp ciy jëriñoo. Wante Yàlla bëgg, Yàlla du loolu lay xool. Laali lu muy xool mooy la conscience, lu sax. Ndax yonent Yàlla Muhammad wax na ko, ahabu ahmaali ilallahi adwamuha wa in qalla. Mu yonent Yàlla Muhammad ne li Yàlla bëgg du li mu bëgg mooy lu sax, ndente lu tuuti la. Lii dafa sax ndax 35e édition la, yàgg na. Kon Sénégal gi yëpp ñu ngi leen di woo ci bés boobu, muy guddi defaroo, guddi tarbiya, guddi jàppalante, wante guddi feddali kóllëre ci lan? Ci biir diine, ndax lépp ci biir diine la, ndax bésu diine la, ndax inna diina inda Allahi al islam. Yàlla diine bi mu agré mooy l'islam, wante bés boobu islam kese la. Loo gis rek xamul ne islam moo nekk ci suuf. Alhamdulilah rabbil
Macha Allah, Cheikh Lamine, lii laa soxla woon, am naa ko ci kàddu gu dëgg, kàddu diine, kàddu lislaam. Waaye sa kàddu gu mujj buñ lay laaj, ndax tey sous région bi yëpp, macha Allah, fa tabaarakallaahu, gis nañ fi délégation waa Gambie, Mali ba ci waa Europe, ñëpp ngi tàmbalee ñëw. Tey naka la taalibe yi war a dalalee gan yooyu, naka la ñu war a comporter ci bis bi, Cheikh Lamine?
Li ñuy comporté woo ci bés bi du lenn lu dul yar, ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh sunu wasila, sunu référence, dafa noo ne aliki bi zikr wa lazimi adab. Mu ngi tënk ci laa ilaha illallah, wante pour laa ilaha illallah jëriñ ñu, nanu taxaw ci yar. Yar boobu moo tax nuy mun a dégg ya laa ilaha illallah, di yëg laa ilaha illallah. Bu ko defee laa ilaha illallah daal di toj, bu tojee secret laa ilaha illallah jàkkaarloo ko, mais yar moo la koy def. Kon bés boobu ñu ngi woo ñëpp ci yar. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yuhibbu llahu al amilu iza amila an yuxsinu. Mu ne bëgg na jëf booy jëf rek na nga ko rafetal. Rafetal ba nag du lenn lu dul yar. Kon mbokku taalibe yi, maa ngi ko tàmbalee ci sama bopp. Macha Allah, gan yi dina bëri, ndax tàmbali nañ koo gis. Sous région bi mu ngi ñëw, ndax dimension bi nekkatul dimension nationale, internationale la. Gambie ñi ngi fi, waa Gambie ñi ngi fi, waa Mali ñi ngi fi, waa Mauritanie ñi ngi fi, dëkk yëpp yi nga xam ne ñoo ñu wër ñëpp ñi ngi fi actuellement. May profité ci loolu di woo sunu mbokku diaspora yi, Cheikh Nalla Saw ca fa nga xam ne mooy Canada, ay ñoom Cheikh Dame, ay ñoom Zaki ci Argentine, yéen ñëpp, ndax dimension bi dafa international te gaa yaa ngi jóge extérieur actuellement di ñëw fi mu toll nii. Waa France ñi ngi ñëw, waa Italie ñi ngi ñëw. Am nañu koo xam ne sax tey jii léegi lan ma ko présenté, du jullit, kóllëre Cheikh Baxayda la, moom mu ngi nekk ca États-Unis, chaque année da ko fi fekk. Wante loolu mën nañ ko comprendre, ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh lu mu wax: waj al darixa yaka baytikal xaraam tuxdaa xaajaati li saa'iril anaam. Képp waxul jullit, waxul yéeféer, waxul catholique, ku ñëw sa aajo dina fa. Wante loolu nag nekk ca Nimzaat moo nekk fii tey. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi ci woo ñëpp ñëpp. Mbir mi dépassé na Sénégal, mbir mi umm bi moo ko moom, mbir mi jullit ci ñoo ko moom, wante par-dessus tout mbir mi pour l'humanité la entière.
Jërëjëf, mu ngi noonu Cheikh Lamine, jërëjëf. Xam naa ni dañuy jàllaat ci keneen rek. Macha Allah, fa tabaarakallaahu, kàddu yi sell na, rafet na, yal na Yàlla guddal sa fan, macha Allah. Macha Allah, fa tabaarakallaahu, mu ngi noonu, ñu ngi dend ak kenn ci taalibe yi, kenn ku baax koo xamante ni macha Allah, fa tabaarakallaahu, soo ko gisee rek nga xam ni gis nga nit ku baax di taalibe Cheikh Hadrame Bahayda. Mu koy déglu nag, ndax borom xalaat la, borom xel bu rafet la, ndax bu ñëwee nit nitey garabam na fekk mu nite, ku nitewul mënta nekk garabu kenn. Muy Cheikh Assane Bari, nga xam ni nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal. Ñu toog ak moom, mu fas yéene ñoo wax nan la ñuy préparer bis bi nga xam ni moom lañ jëm di le 9 décembre, incha Allahu rabbi. Cheikh Assane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay di baax, di leen ziar bu baax a baax. Cheikh Diallo, man la Cheikh Assane Bari, di taalib Cheikh Hadrame Baxayda, doomu Cheikh Hadrame, doomu Cheikh Mouhamadou Akh, doomu Cheikh Hadrame, doomu Cheikh Mouhamadou Fadel. Maa ngi woote ci bés bu rëy, bésu jaamu Yàlla, bésu ñaan, bésu feddali kóllëre fii ci HLM, di 35e édition gàmmu Cheikh Hadrame Baxayda bi muy defal suñu waajur bu tedd boobu, Cheikh Saad Bouh Chibi, doomu Cheikh Mouhamadou Akhob, doomu Cheikh Hadrame, doomu Cheikh Mouhamadou Fadel, di nitu Yàlla dëgg-dëgg. Maa ngi ci woo waa HLM yëpp nag, parce que fii dañ koy defee ci biir commune HLM bi. Maa ngi woo ñëpp HLM, bàyyiwuma kenn. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés bi. Ñu ngi ci woo murit, tijaan, xaadar, laayen, ñu ngi woo doomu aadama yëpp, ñu ñëw ñu àndandoo jaamandoo Yàlla. Ñu ñëw ñu àndandoo le 9 incha Allahu rabbi, le 9 décembre, fii ci corniche bi, terrain moom sa réew, à partir de 9 heures waa kër Seydina Mouhamed dinañ fi wàccee kaamil. Bu ñu demee ba 11 heures, ñu def benn pause bu ndaw. Chérif bernel doomu aadama yi, ndax Cheikh Hadrame Baxayda ku ko xam ci lu baax nga xamee, muy sëriñu ñëpp, di xaritu ñëpp, di kóllëre ñëpp. Ñu ngi ci woo àdduna daal, bàyyiwuñ kenn.
Cheikh Assane, gis nañ ni macha Allah fa tabaarakallaahu tey Cheikh Hadrame Bahayda, li ma lay laaj ci moom, xam nga waykat bi da koo xool ni ko yaa baax, waaye tey bu ñu seetloo muy chef religieux yi di kilifa diine yi, kilifa aada yi, macha Allah fa tabaarakallaahu ñëpp a ko tàllal loxo, moom it mu tàllal leen loxo. Loolu Cheikh Assane, lan nga ñuy wax ci Cheikh Hadrame Bahayda ci jikko boobu mu làmboo ci maam Seydina Muhammad?
Doon jikko rek, ku sa maam Seydina Muhammad, ku sa maam Cheikh Mamadou Fadal, ku sa maam Cheikh na Cheikh Saad, boo baaxul di nga jaaxal ñëpp. Chérif Baxayda dafa baax la moo ko war te si la nekk. Chérif Baxayda baax na, tabe na, xamewul taalibe ku dul taalibe. Képp ku ñëw rek dafa ne doomu aadama moo toog si kanamam te dafa fonk doomu aadama. Nit ku baax lu mu am doomu aadama yoo ko moom. Boo soxlaa ñaan heure boo ko fëgg amul heure, Chérif Baxayda amul heure, këram amul gardien. Ku ñëw mu dalal la, déglu la, ñaan la Yàlla, te bu ñaanee Yàlla, Yàlla faj aajo yi. Te am nañ ci moom yaakaar ne bés bii ku ci ñëw, wallahi azim, ku ñëw sa aajo dina faj ci kàttan borom. Ku ñëw aajo bu dee lu dëgg la lu neex Yàlla, boo fi ñaanee Yàlla dina ko faj ci kàttan borom incha allahu rabbi.
Kàddu gu mujj ñu lay laaj ci taalibe yi, nan la ñu war a taxawoo gan yi?
Ñuy woo ñu wax taalibe yi, lii consigne bu ñu jox taalibe yi, nañu teral gan yi comme ni ko sëñ bi xamee, nañ leen teral, teral leen bu baax a baax a baax, dalal gan yi. Bu fi nit ñëw, ku fi ñëw nañ ko jël teg ko ne sa bopp, gérer gan yi ñëw, parce que gan moom fa dëgg Yàlla teral la ci xam, laa ci xam. Barki dem damay waxtaan ak Chérif, mu ne ma gan boo xam ne yéen a dend nii rek, bu ñëwee sa kër boo fekkee ceebu jën aña loolu ceebu jën, mais bu dee gan bu jógee fa sori boo ko amul sax dama uti ko nga uti gàtt nga teral ko. Chérif Baxay teraangal xam, kon nañ teral gan yi.
Jërëjëf Cheikh Assane, mu ngi noonu, kàddu gaa ngi noonu, lii lañ doon xaar ci yow, ndax macha Allah fa tabaarakallaahu borom xam-xam nga te sa xel day jariñaate, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal sa fan, may la wér incha allahu rabbi. Macha Allah fa tabaarakallaahu, ba tey ñu ngi fii kër Cheikh Hadrame Bahayda, dend ak koo xamante ni borom xam-xam bu mag la, macha Allah fa tabaarakallaahu, koo xamante ni ku jege sëriñ bi la, léppam Cheikh Hadrame Bahayda la, muy Cheikh Oustaz Mamadou Ndaw, nga xam ni tey jii bari na ñu mu jàngal, bari na ñoo xamante ni bu ñu réeree mu gindi lañ, bari na ñoo xamante ni ci li nga xam ni sunu maam Cheikh Saad Bouh moom la bind, lu la ci jaaxal foo ko woo guddi bëccëg, boo jokkoog moom lépp loo xam ni war na la cee leeral dana ko def, ndax ku dégg arab la, macha Allah, nit ku am xam-xam la. Tey boo nee Oustaz Mamadou Ndaw fii ba Pikine, partout dans le monde ñëpp xam nañ ko ci njàmbaaram ak njàngaleem bu set, nga xam ni tey jii bëri na ci tarixa bi ñoo xam ne tey buñ ñee baa ci moom la ñu jaar. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh, ñu ngi lay nuyu di leen delloo ziar bu baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit groupe de presse bi nga àndal, Ministère Khadria International. Waaw, di ñaan Yàlla fépp fu ngeen bëgg a egg ci àdduna bi, Yàlla na Yàlla eggale leen foofu. Di leen sant, di leen gërëm seen taxawaay. At bu jot ñu nag yéen ñoo koy ànd, commencement bi ba keroog muy jeex. Waaw, ca loolu tamit yombul, kóllëre la. Kóllëre googu ngeen di matal nag, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Bi jaay seen alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah fa tabarakallahu. Oustaz, tey damay àndandoog yow ci lu yaatu. Mooy tey jii gis ngeen gàmmu gi am na tey macha Allah le 9 mooy 35e édition su ma juumul. Tey Cheikh Hadrame Bahayda, li nga xam ni moom mooy mouvement jeunesse Khadria, ci li ma lay laaj, kañ lañ ko, kan lañ ko door, Oustaz?
Waaw, mouvement jeunesse Khadria biñ ko dooree yàgg na lool, ndax ñu ngi ko commencé mébét ay at, ay année 1987 ba 92 lañ koy soog a taxawal laa wutal ko bureau, mu soog a nekk mbooloo mu ñu reconnaître, wutal ko këyit ak lépp. Waaw, muy mbooloo moo xamante ni nag suñu yaakaar di Cheikh Hadrame moom moo ko taxawal. Taxawaay bi nag leen rek la, da ci tàggat jaamu Yàlla yi, ci tàggat ndaw ñi, jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Waaw, di leen jàmmloo leen seen boroom, xamloo leen kat mooy Yàlla, wante tamit xamloo leen nit digganteem ak waajuram naka la ko war a téyee. Dañu fàttali toujours ne Yàlla dafay wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Yàlla nee na bi ma la sàkkee man kese nga jaamu ma, na nga jël say waajur fonk leen, teg leen place boo tegul kenn. Kon ginnaaw Yàlla dañu wax ne waajur moo ci teg, sëriñ soog a ñëw. Moom toujours loolu la ñuy wax. Bañ na ko taalibe bu ñëw jébbalu ci moom dina laaj ba xam am nga sa ndigalal waajur.
Ndax moom dafa fonk waajur, dafa fonk kilifa, ndax waajur mooy lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni waajur su meree Yàlla mer, su gërëmee tamit Yàlla gërëm. Kon moom dañuy sàkk, moom mi ngi ñuy wutal ngir ñu am suñu ngërëmal waajur, ndax waajur mooy lépp. Day wax sax ni képp koo xamante ne am nga sa sóot, man bala nga ma cee jox dara na nga jox say waajur ba pare. Su boo ñëwee jox ma sa joxoo say waajur tamit amoo ci dara. Kon kooku réeralul kenn, tegul kenn tamit ci yoonu lëndëm, mais dañoo génne ci lëndëm def ñu ci leer. Bi ñuy ñëw fekk ñu nekk ay ndaw, nekk suñu digg doole, am ci lu ñu nekkoon, mu naxanteeg ñun ba jëlee ñu ci indi ñu ci li gën. Kon dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér.
Macha allah oustaz, fa tabaarakallaahu, année bi nga xam ni moom la ñu créé li nga xam ni moom mooy mouvement jeunesse Khadria. Waaye ñu ko ma seetlu tey ñi damay faral di wax ni sax ni bu ñuy xale yi li ñuy wax naan buzz, tey Cheikh Hadrame Bahayda 92 boobu daal dëgg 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 marqué na poème, ndax am marqué na empreinte, ndax jamono boobu ba léegi dara fayul, lépp daa gën a dox. Waaye 92 boobu oustaz yaag Assane Bari ak ku mel ni Cheikh Lamine Dramé nga xam ni dëgg-dëgg nag yàgg ngeen ànd ak Cheikh Hadrame Bahayda 92 boobu sëriñ bi nan la meloon ak waa Sénégal?
Waaw, 92 boobu sëñ bi defe na Sénégal gépp xam nañ ko, ndax booba mën nañ ne mbir mi mi ngi toll ci digg ndawam, toll ci digg dooleem. Waaw, booba affaire bi yëngu na. Mbir man li ma ci gën a marqué mooy relation yi nga xamante ni moom la créé. Parce que boo xoolee Cheikh Assane Bari mi ngi dëkk HLM, ñun ñu ngi dëkk Pikine. Cheikh Lamine mi ngi dëkk Kébémer, ñun ñu dëkk Pikine. Mais relation yooyu mu créé ba nga xamante ni boo ñu gisee dafa mel ni ñoo bokk fu ñu juddoo, ñoo bokk ndey ak baay. Ku ci gis sa morom da nga koy bëgg a for woon na. Mais loolu rek dafay leneen daal. Relation yi mu créé, mbokk gi mu créé ci biir rek, nii tuddantey doom, nii demalante fu nekk, lu dal kenn dafay mel ni ñëpp la dal. Mais loolu rek dafay liggéey boo xamante ni bu ko Yàlla fayee rek kenn xamul lan la. Waaw, loolu rek dafa neex daal, dafa sedd ci xol. Waaw, ay nit yoo xamante ne mënoon nañu dund ba dee kenn du ci xam sa morom, nga fexe ba dajale leen ci baatu laa ilaha illallah, ci bëggante, ci soppante, ci ànd Yàlla tax. Parce que ànd boo xam si dem na fanweeri at ak nangam, bu fekkoon Yàlla taxul kenn ku nekk dem nga sa yoon. Mais dafa dëgër, mbir mi dëgg moo ko sos, diine moo ko sos, ànd ci Yàlla tax rek moo ko sos. Vraiment li ma gën a marqué ci mouvement bi tamit bokk na ci loolu. Waaw, 92 moom si dafa marqué empreinte am ci biir Sénégal. Te boobu ba léegi li Cheikh na Cheikh Saad naan suñu mbir jasdaadu fii kulli sana, at bu jot dafay gën di màgg, dafay gën di yokku. Li koy waral mooy boo ñëwee ci gàmmu gi at bi, beneen at soo ñëwee da nga naan at bi ma jógee moo dàq bi ci des. Te noonu rek la ko Yàlla def, di ko def, di ko def ba keroog ñu koy wuy ji. Waaw, di ñaan Yàlla rek daal gudd fan lañ koy ñaanal daal ak wér moom Cheikh Hadrame. Waaw, ndax vraiment defal nañu loo xamante ni ñun mën ñu koo fay, mën ñu koo fay. Li ma la wax rek, relation yi mu créé rek, mbokko gi mu créé ci biir rek dafa doy, dafa neex sëkk daal. Waaw, parce que ngeen nekk ay mbokku taalibe. Tey ku gis Assane Bari gis ma, dafa yaakaar ne ñoo bokk benn koñ bu ñuy yeewoo. Dafay dang boo kiiwul sax da ngay naan nii ay mag ak rakk lañ, ndax bëggante gu ñu bëggante ak jàppante gu ñu jàppante ca Yàlla tax. Wallahi laa, loolu dafa neex trop, dafa sedd ci xol. Waaw, man ñii su ma leen gisee feneen la may yóbbu, feneen la may yóbbu, Yàlla xam na loolu.
Dëgg la oustaz, moom Cheikh Hadrame Bahayda kàttanam ak mbaaxam ak baatinam dafa feeñ ci ñëpp, macha allah fa tabaarakallaahu. Oustaz Mamadou Ndaw borom le 17 février incha allahu rabbi fële ci yëmbal, gis nga saa yoo wootee chaque année ni muy mel, nga xam ni Cheikh Hadrame Bahayda ku mu àndal rek dugal na la ci biir baatinam. Nan la taalibe yi ko jege war a comporter digganteem ak moom?
Xam nga diggante sëriñ ak taalibe, li Cheikh na Cheikh Saad bu wax rek, dafa war a mel ni néew bu ñuy sang. Dooni fii lañ may tourné wala fii lañ may tooyal wala fii lañ may tooyalawul. Cheikh na nee na taalibe ak sëriñam noonu la war a mel, dafa war a mel ni néew. Kon taalibe bu bëgg jariñ ci sëriñam daf koy jege, topp ci ndigalam, waaw, di sàkku ci barkeem. Buñ la digalee nga def, buñ la teree nga bàyyi. Taalibe noonu la war a mel. Mais taalibe du mooy sàkkal boppam yoonam, fu ko neex dem, fu ko neex jaar, fu ko neexul lay jaar. Déedéet, loolu du taalibe. Taalibe dafay nangoo tegu ci yoon, nangoo tegu ci ndigal, nangoo tarbiyewu. Waaw, nit foo sonnewul rek doo fa amee dara. Gis nga man bi ñu créé mouvement jeunesse Khadria bi ñu defaree bureau bi ba pare, ñu wàññi ko, Chérif ne ma dénk naa la commission culturelle, Loolu lu nekk ci diine ak ay xasida ci tarixa bi, ci mouvement bi, yow yaa koy jàngale. Man ko mais Chérif, man dama am problème. Man ma ban problème? Man ko inal moral la sax mokkalu ma ko. Man ma wallahi lépp dina yomb ci yow. Nga xam naa ne boobaak léegi alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla. Waaw, li Cheikh na Cheikh Mamadou Fadel bind, Cheikh Abdou Khadir Jilaan ak Cheikh na Cheikh Saad Bou, su ma ci rawul ñëpp tamit kenn rawuma ci, wallahi laa wax. Waaw, te loolu rek doy na sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Modou Ndaw borom la 17 février fële ca Yëmbal, incha Allah rabbi ñëpp dinañ ko waaj. Xam naa ni nii lañ leen koy toppatee ba fii ba dimanche, macha Allah fa tabarakallahu dinañu ànd ak yéen seen gàmmu. Dara du leen ci raw, dara du leen ci rëcc. Loolu ci bëgg a xam rek incha Allah rabbi di ngeen ko xam, ndax Cheikh Hadrame Bahayda moo toll noonu, ndax maa ko tuddee xaritu waa Sénégal, ki nga xam ni su waxee ñëpp ne est-ce que su waxee rek kenn du ne déet, ndax kàddoom gu rafet, ndax kàddoom goo xam ni day yeete, day jàngale, moom Cheikh Hadrame Bahayda doomu Cheikh Saad Bouh Chibi. Kon xam naa nii lañ leen koy toppalee rek, seet yeneen taalibe, macha Allah fa tabarakallahu. Jërë ngeen jëf. Mu ngi noonu, macha Allah fa tabarakallahu, kenn la ci taalibe Cheikh Hadrame Bahayda nga xam ni tey macha Allah fa tabarakallahu bu samedi, ajuma jàpp samedi jàpp dimanche, ah Oustaz, ah Assane Bari, ah Ablaye Sylla, boo ñëwee rek nga xam ni tey am na ku mokkal, am na ku man, maanaam ca waañ wa li muy togg amul fenn fenn fenn, doo ko gis fenn, macha Allah fa tabarakallahu. Kàddu gaa ngi noonu. Jërëjëf, mu ngi noonu. Cheikh Hadrame Bahayda moo toll nii, ñëpp la am, ku nekk di nga ko gis ci bis bi. Gis nga woo na ay mbokkam, nga xam ni vendredi ba samedi boo ko fekkee fii ci école bi, mook ay mbokkam rek ñooy toog gérer togg bépp, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi fii tey ci kër Cheikh Hadrame Bahayda, doomu Cheikh Saad Bouh Chibi, doomu Abdoulaye Qub, doomu Cheikh Hadrame, doomu Cheikh Cheikh Fadel Ibnu Maamin. Toog kenn ci tarixa bi, borom xam-xam koo xamante ni bu waxee ñëpp ne macha Allah fa tabarakallahu, di sunu baay Alaaji Cerno Njaay, ambassadeur u Cheikh na Cheikh Saad Bouh, nga xam ni léppam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, macha Allah fa tabarakallahu, moom lay doxee. Fu mu toog toogal na fa waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma fekk ko fii tey kër Cheikh Hadrame Bahayda, ñuy waajal le 9, macha Allah fa tabarakallahu. Tey ñëpp a ngi fi, sous raison bi gan yaa ngi commencé ñëw, ñëpp a ngi fi, macha Allah fa tabarakallahu. Alaaji Ceer, ñu ngi fii tey kër Cheikh Hadrame Bahayda mu baax mi la nga xam ni waykat bee ko tuddee woon yaa baax.
Xool ko bu baax nga xam ni kii laay lay la laay wóor na ndeysaan laay lay la la kooko seene xool ko bu baax nga xam ni kii laay lay la laay wóor na ndeysaan laay lay la la waxul moom ni shérif la, waxul moom ni shérif la, da koy doxe di ko jëfe moom ñëpp ràññee nañ laa ni wóor na ndeysaan laay lay la la boo amee naqar moo ca gën a gaaw
Nekk sëñ ci yow wala mu fekk la fii.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant Yàlla bu baax, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i njabootam ak waa këram ak i saabaam ak i ñoñam, di sëlmal ci ñoom. Santaat Yàlla bu baax a baax a baax bi mu ñu baaxee ñu fekke njëlbenu ñaan gilee ca at mu njëkk ma ba ñu ñëw ci 35 at. Santaat Yàlla bu baax a baax ba mu ñu baaxee ñu fekke keroog ba Cheikh Sidi Bouya taxawee ca rue 15 ak rue 13 angle 10 ca Médina, ci kër rahmatullah alayhi Cheikh Alaaji Mbeng ak Adja Cheikha Ndeyaale Mbaay, ñoom Adja Cheikha Aram Diasseeg ñoom Aminata Wade, ñoom ñëpp xam ñooy taalibe Cheikh Saad Bouh Chibi, di taalibe Cheikh Sidi Bouya, di taalibe ba Xayda, ñu woote fa. Cheikh Sidi Bouya jëli responsabilité ndegt yoo xamoon nañ fi mu ñu jëmee sëf ba Xayda. Cheikh Adrame ba Xayda ni ko lépp gàmmu gaangoog njaboot gaangoog. Bu ma rendre compte loo def baax na. Tey ñu ñëw ba 35. Aw nañu HLM 5, aw nañu waagu ñaay, waaye fii la ñu mujje. Santaat Yàlla bu baax a baax ci gor su baax di waa kër Baye Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chibi, xam ne ñoom ndigal rek ci la ñuy wéy. Waaye di sant Yàlla nag ci Xaadiriya international, te bu la neexee ni Nimjaat international, bu la neexee ni àddina international, bu la neexee ni Saadu Abi international. Seen site bi am na solo. Cheikh Diallo, ma nuyu la ak sa caméraman, waaye damay ànd ak yow ak sa caméraman nuyu ji ahli bayti nabi, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp di sëtu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi bisu ñaan la, bis bi bisu leer la, bis bi bisu jàmm la, bis bi bisu xéewal la, bis bi bisu ngëneel la, bis bi bisu jàkkaarloog sa borom jaxran la. Moo xam nga lu waral looloom ci tax ñu woote bis bi Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chibi. Moom kottu dong la maama mu tudde ko boppam ni Chibi, ñu ni Chibi bi lan lu mu wundu nekk te Chibi mooy sama turandoo. Ñoom ñu wéer ko ci turandoo, mu ni déedéet, yaa mu jëloon sama turandoo, waaye maay moom muy man. Kon la ca moom di maamam, bu ñu ko xoolee ci moom gis ko. Nafisatoo ko jur, Nafisatu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Te wuy juram rek la Cheikh Saad Bouh xool ne ko mooy yow Nafisatu, bi ma mënee di dem, bi ma dematul Màkka, dematuma fenn, toog Màkka ñëw ak diiwaan Yàlla yu sell yëpp ñëw, sama maam Rasulullah ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Yëg yow Nafisatu, saa yu ne nga dem julli ji Màkka waxtu wu ne te dellu si Nimzaat. Kooku nag muy wuy juru Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chibi. Kon dafa ndobinoo kër Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamadou Raqub Cheikh na Cheikh Adrame, Cheikh Adrame mooy xalifa Cheikh na Cheikh Mamadou Fadil wulu Maamin, borom téeméeri doom yi, ñëpp wël yu, ñëpp xutbu, ñëpp xawsu, te cal mbeer àddina ciy leer fépp tàkk. Ko koy Cheikh Mamadou Fadil. Cheikh Saad Bouh Chibi mii tax nag moom lii am waneen ko ci dundam.
Bi mu demee dafa firndeel ne la ma leen doon wax ci bi may dund, bi ma demee tey laa ko gën a mën. Wane na ko ci demam. Kon bu Cheikh Sidi bu yëkkatee lépp ni Cheikh Al Bahayda yow la, Cheikh Hadrami lu Chibi yow la, Cheikh Al Bahayda nit Yàlla ku mu la ni moom la, moom la. Te bir nañ ni Cheikh Sidi Bouya nitu Yàlla piir la. Rakkam yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak doom yeeg yépp ni Cheikh Al Hadrami Bahayda yow la. Kon kàddu Cheikh Sidi Bouya gi la ñu sàmm. Kon wane nañ ne am nañu kilifa. Mu ba max leen nag ne na mooy docteur famille bi, kon mooy seen kilifa. Cheikh Sidaati di magam, nangu li magam wax. Cheikh Sidi Bouya, Cheikh Talib Bouya di caat, nangu li magam Cheikh Sidaati wax ak li mu ko nangoo ci magam Cheikh Sidi Bouya. Te tey mooy bàyyi, tey mooy ndey. Moom la ñuy xoolee yaayi je mi ñuy jooy mu Cheikh Mohamed Maleyni mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, te noppi du am. Ci góoru Yàlla yépp doy loo woon wóolu ko, mooy woy juróom wu jigéen. Ci góoru Yàlla yépp nawoon fonk ko, muy woy juróom wu jigéen woo soxna Isa. Ci góoru Yàlla yépp doon wàcce seen daraja, seen dayoo ci moom, xam li ñu bokk lana xam mooy kan, mooy soxna Isa. Ci wuuf njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, fu waa kër Cheikh Ahmed Fadil wunu ma amin ñëw, mu wuuf leen boole ci wuufaale miskin yi, wuufaale taalibe ak jaam yi ba ci jur gi. Kooku mooy soxna Isa. Kooku nag mooy seen waajur wu jigéen. Moo ñaari nit Yàlla bu ñu àndee ci góor ak jigéen, moom bu ñu amee doom, doom ji du doon nitu Yàlla am kott dong la mën a doon. Mouvement de la jeunesse bii tout tànk la ñu nekkoon, ba xëy na wuuf leen ci ndigali seeni waajur, ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom ba ñu kàllafe, mu teg leen ci xaala laahu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax maam Cheikh Saad Bouh loolu la dundee, baayam noonu la dundee, waajuram wu jigéen noonu la dundee, moom loolu lay dundee. Fonk leen seeni waajur, leen leen am jox leen ko. Te booy ànd ak nit Cheikh Diallo bëgg koo yilif, lu mu am bàyyi koog moom, lu ngeen bokk bàyyi koog moom, te loo am dimbalee ko ko. Bàyyi da loolu la nekkee àddina bi.
Noonu la nekkee àdduna bi. Ala Thierno, ñu gis ni tey kilifa diine yi, kilifa aada yi, chef religieux yi, macha allah fa tabarakallahu, ñépp a ko tàllal loxo, moom it mu delloowaat leen ko, tàllal lépp ñépp loxo ndax baaxam. Boo ñuy wax tey ci Cheikh Hadrami Bahayda, loolu liggéey boobu lan la, Ala Thierno?
Nangul ñëpp, muñal ñëpp, doon jéggalaa kon bu mag, mën a jéggale lool. Te kilifa tuddul kilifa, kiy faj la tudd, moo gaaw ci aajo yi. Du ànd ak yow ba dara ni ñépp ci yow mu bàyyi la ak li la dal, déedéet. Keroog la la gën a jàpp. Ku ñëpp seexlu baaxee da koy jël taf ko ci boppam, dëkkoo ko. Kooku mooy Cheikh Dramé. Kilifa yëpp na maamam dunde woon ak këri diine yi, noonu la dunde këri diine yi. Ñu foog ne fa lay yem, mu xool na maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh dunde woon ak buur yi fi ne. Tegal sa loxo ci Alburi, tegal sa loxo ci Njaw ma ko du Sàll ak ñeneen ak ñeneen. Tegal sa loxo ci maam Cheikh de Calaw, Bumi Nguraan, Sëriñ Nguraan, Jaraaf Nguraan, Cheikhu Nguraan, Sëriñ Nguraan, di doomi buur piir, nara doon toog falu buur, ñu koy xaar ci bumi mbaa jëwrin mbaa xaagaan. Cheikh Saad Bouh def ko nitu Yàlla. Ànd googu la àndee ak ñi fi ne. Njaw ma ko du lu ko maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax.
Gouverneur woo ko, Cheikh Saad Bouh ni ko damal soxla maa ngi ñëw, mu tànqam lu gouverneur ànd ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh Saad Bouh ni ko di nga doon buur àddina, doon buur àllaaxira. Dox ak moom ba fu ko neex. Mu taxaw ni ko fii, mun ko fii nga bëgg, mu ne mun ko fa nga jóge ba fii yépp ak tund wu ko jege yaa ko yilif. Ba xëy dana nu mën a def ànd ak ñi Yàlla fal mu nangu. Contrôle gouvernement, dàqul opposition, dàqul kaneen. Lu waral loolu dafa nangu dogalu Yàlla. Yàlla mooy tànn ku ko neex def ko muy buur, te ci nguuram lay dagg jox la. Bu ñu ànd ak yow mu sàmmale la ba nga mat, bu ñu àndul ak yow mu sàmmale la ba nga mat. Ku matal dem. Mu gore lool, am wóllëre lool. Ousmane Tanor Dieng fii la daan fanaan ca temps Abdou Diouf ba léegi, ba ni mu demee wuy ji Yàlla sunu borom. Bu ànduloon ak moom ngir Yàlla mu jeex. Tanor dénk ko boppam, moo ko nangu ci biir bàmmeel. Ñaanu Tanor ba xayda moo koy diriger ca kër Ousmane Tanor Dieng. Fii bu ñu wàccee kaamil yi samedi le 9 dañuy koy beral kaamil ay kaamil. Kon wóllëre Yàlla du ko laaj ëllëg, ngor du ko dab, diine du ko dab, ngaar mi du ko dab, wóllëre du ko dab. Kooku mooy Ba Haydawul Sii bi. Kilifa diine yépp mu gisoon ni maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh jaxasoo ak ñoom, mu ni sëñ Mbay Sy Mansour mooy sama kilifa. Moo lu tax te ngay doomu yoneen, mooy mu ni mooy sama kilifa, mooy sama lépp. Cheikh Sidi Muxtaar mi dem nu mu ko defoon doomam léppam, mu ni mooy sama baay di. Ñu ne mu ni waaw, ndax maama ma xooloon sama maam ni ko yaay sangu diine ji, yaay jantu diine, yaay sëriñu sëriñ si. Dem jox sëñ Mourtala li mu moom. Boo bëggee ñu jox la li nga moom, da ngay joxe cër ca ñooña la leen Yàlla jagleen ñu moom ko, jox leen ko. Boo leen ko joxee ñu njukkale la li nga moom. Waaye da daf mën a joxe cër ba ci taalibe di ko Yàlla dénk, daf leen jox cër. Li maamam dénkaane woon jox ñu ko muy baatu laa ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom la dénk taalibe yi te moom la taalibe yi saxo ak jaamu Yàlla. Kon amul jotu laneen, moo tax ay taalibeem du ñu am jotu laneen, du ñu am jotu kaneen lu dul jotu Yàlla ngir mën a jote ca sunu borom. Te suuxat seen muhabba ci Seydina Muhammad ak njabootam. Bu demee Canaba daloo ma nga fa, bu demee Njaasaan daloo ma nga fa, fu mu wàcc këru diine yi, kër maam Abdoulaye Niass, kër maam Cheikh Ahmad Lamine Dramé Abdoulaye, fu mu wàcc ba ci laayeen yi daloo ma nga fa. Ku mel noonu nag bu la Yàlla boole ak moom dana fóot jikko ju nekkoon ci yow ju safaanu, roof la jikkoom. Kilifa bu la mënta fóot dind say gàkk-gàkk, kilifteef ga des na, ndax boo ko tooñee du la baal de, déedéet. Bu la ëppee doole wan la ko, bu la ëppalee war la dimbali du la dimbali, lu ñaaw loo dégg moo la ko wax. Kooku bu la nee maa la yilif, yilifu la, bu la nee maa la gën bañal. Te ki nga xam ni da nga gis mu jubóog ay mbokkam, boo ànd ak moom jubóog say mbokk. Bàyyi da sous région bi yëpp ñëw nañu, diaspora bi yëpp ñëw. Juddu bi for na lool, waaye lu juddoom for for jikkoom ko couleur. Mu fonk ñëpp, naw ñëpp, jox ñëpp cër. Waaye ñoom it danañ ko delloo, moo waral ñu delloo ko loolu. Kilifa aada yi li tax mu nekk seen xarit jikkoom la. Juddu lu mu rëy rëy jikkoo koy couleur. Cheikh ku lay jaay juddu lu mu for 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 for, Jikko ja ngay xool, bu la gënul jikko, jikko ja juddu ba foorul. Moom nag nu maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekke woon, maamam Cheikh Ahmed Fadel wunu maamin nekke woon, maamam Cheikh Adrame xalifa Cheikh Ahmed Fadel nekke ko woon, maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh nekke ko woon. Mu tibbe ko ci ay waajuram, tibbe ko ci magam ju baax Cheikh Sidi Bouya ak ñoom Cheikh Sidaati ak ay jigéenam ak rakkam ju baax Cheikh Taadi Bouya. Xam nañ di daal moom lii moo ko war, mu nekk ca la ko war. La war kaneen lu mu mën a doon lu ne, bu safaanoo sax mu jëlee la ca, indi la ci li xam ne safaanul, lii la Yàlla bëgg, lii la Yàlla tere, moytu ko, lii la Yàlla bëgg, toppal, lii la la Yàlla jëfloo, jëfal. Ki la saxal ci loolu bëgg noo ñu gis ak sunu borom te doo am gàcce. Kooku mooy Cheikh Dramé Baye Wuld Si bi. Fu mu wàcc dëgg fa ëskan yi, fu mu wàcc dëgg fa maanuma xatta, fu mu wàcc ci pulaar yi ñu ni gongo, am séeréer yi, am xeet yépp, ñu ne mu mën a roofonte ak ñoom, saafonte ak ñoom, te kenn du mer, te génnul li Yàlla digle, génnul sunna Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tuxalul li Cheikh na Cheikh Saad Bouh doon dundee, tuxalul Cheikh Ahmed Fadel wulu Maamin doon dundee, amul jotul lenn lu jotu Yàlla, di ci ñaanal réew mi, di ci ñaanal askanu réew mi, di ko baawal ci askanu àddina ak kilifa yi yeneen réew yi, waaye di ko ñaanal taalibe yi nag. Te lu mu am kattanal leen ngir ëllëg bu ñu sampee kër, laata ñuy samp kër, toppatoo seen waajur ba seen waajur bég ci ñoom, mu wutal leen soxna. Kooku mooy Cheikh Al Hadj Dramé Baye Wuld Si.
Jërëjëf Alaaji Thier, ambassadeur Cheikh na Cheikh Sadou, kàddu yi rafet na, macha allah. Lii rek lañ doon xaar ci yow ndax sagu tarixa bi nga, macha allah, fa tabarakallah. Kon mbokk yi, ñi nga xam ne yéen a safoo seen télé bu mag bii di Khadria International, nii lañ leen koy toppalee incha allahu rabbi ba le 9 ak jàmm, dara du leen raw ci gàmmu gi incha allahu rabbi ba ci kanam.